Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 People. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, di siyaare ñëpp. Tey nag, niñ ko faral di def ak kilifa yëpp, tey dañoo fas yéene leen a dalalaat beneen gan ci site bi ñu koy tuddee Cheikh Baye Signal di borom Malika. Tey nag di suñu njëlbéen émission fii ci site bi di 221 People. Tey nag dinañ waxtaane ci lépp loo xam ne bokk na ci li nga xam ne mu ngi ciy yëngatu ngir jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ yaakaar ci moom di koy seet si ngir am loo xam ne dinañ ko fàggu ci moom, mu mel ni ay ñaan. Cheikh Baye Signal, dañuy bàyyi nga nuyoo mbokku internet bu 221 People.
Alhamdulillahi rabbil alamin, lazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, Sayyidil wujudi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana, innaka antal alimul hakim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu suñu njiitum réew, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna yépp, di leen tatagal beneen yoon, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir ak najaa, Yàlla defal ñu jàmm assalaam, lu mu am mu dem, waaye lu mu am mu dem, Yàlla Yàlla may ñu ko ci barke Alxuraan.
Jërëjëf Cheikh Baye Signane, ñu ngi lay fay bu baax, am nañ ci kontante bu baax a baax. Nee naa leen kooku mooy borom Malika, bokk ko kenn. Aca, tey nag fi may tàmbalee balaa maa dugg, tey nag émission bi lu nekk na ngeen ko xaar. Xam naa yéen ñi seetaan vidéo bi, bu leen teel a maanaam bàyyi te vidéo bi jeexut, ndax kéemtaan yu ne ak lu ne dina ko fi wax. Am na yu bëri wax na ko ci biir réew mi, di ngeen ko gis te di ngeen ko dégg tey. Aca, fan la ñuy njëkkee? Damay njëkkee ci 2021 bi nga xam ne moom lañ dëgmal, desatut lu bëri, ay fan yu néew. Ma bëggoon a xam lan nga ci gis ci at mu bees mi ñuy jëm nii.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. At mi ñuy dugg, Yàlla wan nañ ci ay xew-xew yoo xam ne dana ca am. Yàlla nag moo xam la ca xëybu, waaye mi ngi koy wan ñenn ci ay jaamu Yàllam. Loolu nag jarut weddi, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi fii te Yàlla mi ngi leen di xamal li xewagul. Maa ngi leen di wax ne leen nag at mu bees bi ñuy dugg, at mu metti lay doon ci réewum Sénégal. Bu metti lool lool lool.
Waxoo jàmm de, at mii ñu jóge nii nii war a jën 2020 bi ni mu mettee.
2021 bii dana metti lool, dana yëngatu lool.
Waxoo jàmm de.
Te maa ngi wax ni président de la République, muy président Macky Sall, ku bëgg réew mi la, ku bëgg jàmm la. Waaye maa ngi koy wax ne woo population bi ñëpp ci jàmm nañ woon, nañ ñëw ñu ñaan Yàlla ci jàmm. Na woo kilifa diine ñu ñaan ci jàmm. Dëkk bi dina tàng ci année mi, tàngoor boo xam ne dina jaaxal adduna bi. Te lépp ci nag ci Sénégal, ci digg Sénégal lay xewee. Maa ngi koy wax ni nañ préparé sapeur pompier yi, nañ waaj bu baax. Fi ñu toll nii, jinne yi nga xam ne ñi nga ca Tumutu, ca nekkoon ca Mali, déplacé wa nañ dugg si nañ Sénégal.
Waaw, jinne yi ñoom lu ñu nar?
Tàkk-tàkk yi ngeen di gis nii mu xew, ñoom ñoo ko def. Te jinne yooyu ay jinne seytaane lañ, dégg nga, te jamono jii nii ñi ngi liggéeyal seytaane ci alam bi. Te maa ngi leen di wax ni tàkk-tàkk bu rëy dana am, bu metti sax.
Fu muy xewe?
Ci 2021 bi.
Bu muy xewee, fan lay xewee?
Sénégal.
Fan ci Sénégal?
Ci Sénégal lay am. Man damay abrégé rek, nañ wàcc. Maa ngi wax ni dañu am mbetteel ci ñaari kilifa yoo xam ne ci 2021 bee ñuy dugg, ah, Sénégal danañ am tiis de.
Kilifa.
Ñaari kilifa.
Kilifa nag, kilifa xel yi dañuy tiit. Kilifa diine wala kilifa aada?
Man damay abrégé rek bàyyi, dana ñëw de.
Non, doo tudd tur sax, mën nga ne ñu kilifa diine wala soit kilifa aada. Foofu joxe wa tur, da ngay wax fan ci la.
Maam Cheikh.
Dafay gars yi dinañ mën a xam fan la war a doon.
Maam Cheikh, bu 2021 ñëwee, ñaari kilifa yooyu danañu feeñ. Xam nga damay junj rek bàyyi, ndax yaa ulil albaab, borom xel yi la Yàlla di waxal. Dana ñëw, bu ñëwee rek dañ xam ne loolu la.
Tarkal la. Daawoon na neex nga wax ñu kilifa diine lay doon wala kilifa aada, doonte tuddoo tur. Ah, metti na de, ndax 2020 bi ñu nekk nii, li ci des bëreetut. Gis nañu niñ ci sonnee, gis nañu li fi génn ci, gis nañu mbas mi nim ñu mel. Nga ñëw yokkal ñu ci neen 2021 bi moo gën a tàng. Waaw, loolu kon lan moo ci doon saafara? Nan la ñuy def ba mucc ci yenn yi?
Loolu nag wax naa ko ci biir wax ni président na woo jeunesse bi, na woo kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu mànkoo, ñu ñaan Yàlla ci dëkk bi. Dëkk bi dafa soxla ñaan. Dëkk bi foog ñu raxas ko ci ay ñaan. Dëkk bi dafa bari bàkkaar. Dëkk bi moy yi bari na.
Lépp loo xam ne Yàlla waxoon nañu ne bu amee ci dëkk rek balaa dina fa wàcc, dugg na ci dëkk bi, góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi fees fi dell. Te ñooñu dëkk bu ñu ne yërmande Yàlla dafay tuxu, balaa rek moo ci tegu. Dëkk bii ñu toll, nit ñëpp dañoo tiit, nit ñëpp seen yaakaar dal, seen xel dalatul, nit ñaa ngi daw ci fitna. Bu dëkk bu tollee noonu, ñaan rek moo ko mën a raxas. Dëkk bi ñu toll, ndaw yëpp, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi daw, dégg nga, ci loo xam ne neexul Yàlla. Ñii ñi ngi ci bakkan yi, ñii ñi ngi ci njaaloo gi, ñii ñi ngi ci sàcc gi, ñii ñi ngi ci tiriyaande gi, ñii ñi ngi ci luubal gi. Yërmande bu toxoo ci xolu jaamu Yàlla yi, dëkk boobu ala kulli halin balaa dafay wàcc.
Tarkal, damay ñëw foofu nga dugg sànq, ne nga ma sëñ Cheikh, ma ne la naam, nga ne ma dëkk bi dina tàng, dina am ñaari kilifa yu fi génn, nangu woo ma wax kilifa fii la, kilifa fii la, fii la féete. Nee nga ma jinne yi nag dina ñëw, tàmbali nañu sax, lakk yi ngay gis nii, jinne yi ñu ngi ñëw te xam naa dina gën a metti. Ah, xanaa jinne yooyu du ñëwee, sa mbokki sëriñ si nga xam ne ñu ngi jëflante ak jinne, ay ci jinne, xanaa ñooñ du ñu seetaan?
Waaw, jinne yooyu dafa am ay sarax yoo xam ne yooyu sarax foog danañ ko def pour mën leen a calmer. Gis nga jinne dafa am loo xam ne dafa nekk ci jinne. Gis nga jinne su naree dara, lenn rek moo ko mën a calmer, muy sarax ak ñaan. Leneen lu dul loolu mënu koo calmer.
Mais sëriñ si di faj jinne, tudduma seen turagun sax, nga foog mënuñ ci dara?
Li ma mën a wax daal man Baye Signane borom Malika, mooy jinne yooyu dañ dugg Sénégal, dañ def seen liggéey. Lay tax nag jéye ji du faat bakkan, loolu sarax rek moo ci mën dara. Te buñ ci egsee, képp ku bëgg réew mi mu jaral la te nga bëgg jàmm ci réew mi, buñ ci waxtaan daa la wax sarax yi, daa la wax fi ñuy jaar ba loolu noonu buñ ko defee Yàlla def jàmm ci réew mi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, am na solo ci ponk boobu. Ah, kon de doy na waar, nañu yokki ñaan rek, yéen kilifa yi ngeen di ñaan. Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci, gis naa lu bëri bi ma ñëwee nga feerale ko ci sa bagage yi, mais dinaa ci ñëw benn par benn. Damay ñëw ci benn gàllaaj booy liggéey, ñu koy woowee tul. Dama koy dégg nag, lan mooy tul ak tul bi ngay liggéey ci lan moo doon njëriñam?
Waaw kay maam Cheikh, laaj nga lu am solo muy tul. Tul xaqiqa la. Xaqiqa mooy loo xam ne du ay karaama. Xam nga mbirum sëriñ léegi boo ko waxee ñu ci bëri rek, bu ñu gisee bagage seen xel ci karaama la jëm wala day dóor. Ñun Yàlla daf ñoo tawféexal. Lii nga gis nii yëpp ñu teg ko pour présenter ko jaamu Yàlla yi, ragaluñ ci dara. Sëriñ si may seetaan sax ñoom bu ñu xoolee dañu xam ne kii lim teg nii tey xaqiqa dëgg la, xam-xam dëgg laa indi tey incha Allah rabbi.
Duy dóor quoi, comme ni nga ko waxee.
Déedéet, nekkuñu ci loolu.
Tarkal.
Maa ngi wax sëriñ si. Nañ respecté seen bopp, respecté population bi. Nañ respecté seen bopp, respecté population bi. Ay nit lañu, ay boroomi nawle lañu.
Tarkal.
Kenn ku ci nekk lépp looy wax rek na fekk nga mën ko xam ko teg ci sa loxo. Na nga rus ñu toog ci média yi di génnee say ñaawteef, say mbokk di ko gis, sa njaboot di ko gis, te loolu nekk archive boo xam ne dafa dañ ilaa yawmi din abadan. Ma ne Baye Signane maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ma ci loolu. Ba tax na lépp lu may wax rek damay def nit ñi. Dama ne tul moom, man dama cee toog tul.
Da nga cee toog.
Te di nga ci xam dara léegi maam Cheikh.
Acca, ñu dem.
Ñun tul Yàlla dafa def ni tul bi ñu yor. Ndax tul dafa bëri ay façon. Maam Cheikh, tul dafa bëri ay façon. Dafa am tul yoo xam ne buñ la ko defaree bis boo génnee gox bi nga nekk rek, tul boobu moom day toj.
Déet waay.
Waaw waaw.
Tul boobu moom wérut.
Waaw waaw, dafa am tul yoo xam ne bis bu ñu la ko defalee boo génnee dëkk bi nga nekk, ndax ay tul yooyu ci ay tuur lañ koy defar. Ci ay
Kii bi dañ koy bañ. Comme ça nga jël paaka bi nga koy dagg nii ci vidéo yi dañ koy bañ. Mën ngaa expliquer rek nga jàll. Maanaam doo ko bomb quoi, doo kii sa, doo jël paaka bi di def nii, mën ngaa expliquer nga jàll.
Du ma dóor tamit.
Déedéet. Expliquer nga jàll, dinañ xam ne man sax maa la ko kii ndax du jàll.
Waaw.
Dañ koy tere quoi. Allez-y, expliquer rek, expliquer. Man nga ne ma mën naa koo kii nii, waaw. Waaw, daa am ñuy seetaan, du yéen kese.
Xam-xam bi lañ Xam-xam bi lañ bëggoon a wane rek, nit ñi xam ne xaqiiqa la, xam nga loolu tamit.
Xamoo ci loolu, mais ñun xam nañu. Du yow kese, nit jaar na fi sax, sëriñ jaar na fi, mais du dem. Expliquer nga dem.
Waaw. Tul Yàlla dafa nañ ci Waaw, tul Yàlla dafa nañ ci tawfiix ak taysiir.
Sa paaka rek, waaw.
Ñun tul buñ la ko defaralee fi nga toog ngay toog, ñu essayé Yàlla nga xool, su baaxul bul fay dara.
Tarkal.
Loolu moom garantie mënu ko
Comme lim leen ko waxee rek, du dul woon ni ko internet bañ, te ñun xam nañu li ci nekk. Mën nañoo bàyyi ngeen gis ko mu essayé ko bomb ko ci yaramam, mais loolu ñun duñ ko permettre ndax xam nañu li nekk ci biir. Continuer.
Alhamdulilah. Kon tul bi mu ngi nii, képp koo xam ne ñëw nga ñu jëflante ak yow ba jox la ndomba bi, bi isnillahi taala nga takk ko. Maa ngi lay wax ni li bokk ci xeetu weñ moom yow mucc nga ci. Te it yamul ci loolu, dafa am taxsin.
Te il faut nga takk ko, doo takkee da ngay seere gaaw yëpp wala?
Da ngay seere ñetti gaw yëpp tëj ko.
Tarkalla.
Bu la nit betteeg paaka, bu la ko dóoree paaka bi day lemu. Bu la dóoree jaasi du dugg.
Lenset du dugg, puso du dugg, lu xeetu ko weñ daal moom bismillaahi taala moom bis bi la ko defaralee moom yaay toog ñu defar sa bopp nga gis sa bopp. Hakaza tamit am nañ tulu pistolet.
Tulu pistolet. Maanaam kenn du la tiré mu dugg quoi.
Boo xamante ni si, waaye nag pistolet yi dafa bëri ay façon. Seen bal yi bëri ay façon. Su ma ko waxee ñu bëri dañu xam loolu. Da ngay gis nit koo xam ne dañ ñaan am na tul mu ñëw ñu essayé tul ba baaxu ñu déedéet, fekk ci balu pistolet bi la. Dafa am balu pistolet yoo xam du ñu ay weñ, or lañu. Dañ koy jaxase ak përëm, te përëm bi da ciy saf. Am ci yoo xam ne sax jegewul, maanaam nekkul weñ, mais beneen xeetu kii lañ koy liggéeyee, nga ñu dolle ko nga échec, nga yaakaar fekk déedéet, yow yaa xam ñun nag buñ ci waxtaanee te mu jaral la bismillaahi taala da nga xam ni tul moom am na. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Baye Signane borom Malika. Aca dañuy jàll ci beneen ponk, damay dugg ci liñ naan bayre. Yow mii di ñaan nag kenn gënalu ko bëgg, man mi jàkkaarloog yow di lay laaj, man bëgg naa ko, ñeneen ak ñeneen bëgg nañ ko. Ñu ñëw ci bayre bi ngay liggéey, yan xeeti bayre la?
Alhamdulilah maam Cheikh, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci loolu. Bayre dafa bëri ñu ci wax, waaye bayre dafa nekk loo xam ne du ay caaxaan. Koo xam bayre dëgg nga xam ne bayre du ay caaxaan. Ñun nag Yàlla dafa def wàllu sunguf, suñu borom daf ñu ci taw féexal. Ñu gëstu ko xam ko. Man ñi ma am na ñoo xam ne bu ñu ma gisee daañu xam ne man lii may def nii foruma ko. Ndax man sama waajur bu góor di Ismaïla Siñaan, kooku sëñ daara la, alim la, al alimul allaama, nekk boroom xam-xam di jàngale di yare, nekk ko xam ne ku gëstu xam-xam xaqiqa la, dégg nga ko noonu ba géeju ci loolu. Kon tey li ñuy wane nii du lu ñu ki, waaye lu nekk suñu deret la. Ànd ak ñu gëstu ko nag, tarbiya ko ba mbóot bi ñëwoon ñu. Tey danaa leen présenté juróomi bayre.
Waaw, tegal sa loxo wax.
Gis nga bayre bii. Bayre bii.
Waaw.
Bi mooy bayre boo xam ne foo bëgg coow li topp la ba doo amati jàmm. Bayre bii nii buñ ko jëlee am na lu ñu koy booleel. Bis buñ la ko joxee nga sangoo ko, coow li dana topp ba da nga xéemu. Xam naa nag artistes yu ndaw yi nga xam ne ñoom fi mu ne bëgg nañ coow ak artistes yi fay. Buñ ma jegoon bàyyi seen borom Malika ñu xam ne dañ leen déggaat.
Ba duñ la coow ba nga dugg kaso ni ko nit ñi di waxee.
Waaw, bu boobaa. Bayre boo gis dafa am nit doo ñëw rek jox ko bayre. Nit bala nga ko jox bayre, ko joxee bayre bis bu ko sangoo yàqu yàq bi moo koy indil musiba.
Am na solo.
Da nga koy toj ba mu deñ.
Acca.
Beneen bi.
Waaw.
Moo nekk nii. Biit bayre la. Bayre boo xam ne nit ñi dañ la topp te da nga mos. Da nga am xaalis.
Boobu moom am na solo.
Waaw.
Am naa sama mbokki ndaw yi ak jàllo yi.
Ma ngoog ak commerçant yi. Bii moom bayre la boo xamante ni si. Maanaam boo koy jëfandikoo nit ñi dañuy yéemu ci yow. Xam nga dafa am bayre yoo xam ne dafa ànd ak kéemtaan. Maanaam du ñam ci nit ñi di la tudd waaye dañuy yéemu ci yow.
Tarkalla.
Moom moo nekk nii. Waaw. Bii nag moo ci gën a yéemati moom. Moom bayre la boo xam dafa ànd ak cuuraay, ànd ak juróom-ñaari suufa xarandoom.
Tarkalla.
Moo nekk nii. Bii da nga koy sangoo di ci suuru. Bii moom la kilifa yi ponkali di laal, kii la. Kii moom foo toll nit ñi dañuy dugg di génn rek.
Tarkalla, boobu mooy mos dolli quoi.
Mooy mos dolli. Bu ko defee nag, dafa am lu mu àndal. Dégg nga de, ndax ñun duñ ñëw rek jox la sunguf bi noonu. Ndax loo gis rek ci xeetu garab rek am na Alxuraan ayat boo xam ne moom la war a àndal. Amma Yàlla xamal la ko, amma Yàlla ñàkk la ko xamal, te Yàlla moo ñëw waxoon ci Alxuraan ni wa taqullaaha wa yuallimukumullah. Su ngeen ma ragalee ma xamal leen, Yàlla ngi xamal jaamu Yàlla yi. Dégg nga de, su boobaa danañ ko booleeg suñu bagage bii ak leneen li muy àndal. Dama koy indi léegi, damay kii ndax sama mbokk sëriñ si dañoo kéemaane. Te xam yëf yi te gaaw. Su defee damay kii rek cof.
Waaw.
Bu ko defee loolu lay àndal, dégg nga, ànd ak kii. Dégg nga ko noonu, ñu boole ko ak li ñu koy booleel.
Waaw.
Dégg nga, bis bi ñu la ko joxee boo ko sangoo.
Tarkalla.
Yow moom boo ñàkkoon beere moom, keroog moom tàmbali nga am beere.
Ba xaati mi mat yëpp.
Waaw.
Waaw, tarkalla.
Waaw, mën nga ko.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Cheikh Baye Signane borom Malika. Acca, temps bi fi mu ne nii dañoo ngoj, dañu njëkkanteeg moom rek ñu terminer vite fait. Acca, damay ñëw ci beneen ponk booy liggéey, nit ñi di ci am yaakaar ci yow, mu di kaaraange bi ngay liggéey. Ñu ñëw ci kaaraange bi ngay liggéey.
Waaw, wàllu taxsin. Taxsin mooy kaaraange. Dëkk bi nit ñi ñàkk nañ kaaraange trop actuellement nii. Maam Cheikh, nit ñëpp a ngi dox ci heure fi ñu toll nii. Ndax dëkk bi moo toll foo xam ne kuy doxee bopp neen, yow da nga bëgg a gàttal say fan. Ndax jinne yi, yàqkat yi, noon yi, ñëpp taxaw nañ. Te fi ñu toll nii Sénégal li fi nekk, lépp lu nit du ut te amoo protège, yow dama tëddi nelaw te xam ne gars yi fagru nañ ca suba, da nga ko yëgul. Lii nag soo ko gisee, lii mooy wëllu mag. Am na ñu ko xam.
Muy ndomb gi, ah.
Waaw, kii mooy wëllu mag. Juróom-ñaari gaw la. Kii dafa ànd ak ay bootalam.
Gis nga ko noonu, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba muy juróom-ñaar ak la mu àndal.
Waaw.
Kii ay mbir yu yéeme yéeme yu kéemtaane moom lañ jël dëxañ ko ci biir. Kii moom la mag ñi tuddee wala mag. Moom lañ daan takk. Moo tax maam ñi seen mbir ku ko fi bëgg a bàyyi rek, yow moom say fana nar a gàtt. Kii ay mbooti Alxuraan la yu yéeme yéeme yoo xam ne bis boo ko takkee, nit du mën ci yow dara. Amul ku am, amul mbindeef bu Yàlla bëgg lu dul Yàlla moo namm ci yow li mu bëgg a namm ci yow rek mooy tax mu dal la, waaye bu dul loolu amul, bu ragal, bul ci dara. Te it boole ko lépp loo xam ne yaa ngi koy ragal rek, boo takkee kii, maa la wax ne bu ragalati kooku, kii mooy wullu mag.
Tarkalla, mu ngoog. Aja, wax na leen li nekk ci ndomb gi te wax na leen turam. Lu jógewut ci Yàlla rek, yow su la neexee xàppel mën ñëw ci yow dara. Aja, dama ñëw ci beneen ponk booy liggéey, mu di ubbeeku. Ubbeeku nag ñëpp bëgg nañ ko, sañoon moom da ngay ubbeeku ba loo teg sa loxo rek dee dem ci loo dugg dee neex, xéewal yi dugg. Aja.
Waaw maam Cheikh, xam nga ñu bëri da ngay gis ñu ne man dem naa ci sëriñ, sangu naa ba sonn waaye gisuma dara.
Bëri na.
Dafa am lu tax.
Lu tax?
Dafa am ay xeetu tëju yoo xam ne, maam Cheikh, xam nga ne tëju dañ koy doon. Umute.
Loolu de tey laa koy mos a
Dañ koy doon. Maam Cheikh, am na famille yoo xam ne li ko dalee seen maam ba bu teewal seen lépp a yàqu, du ñu am dara.
Subhanallah.
Famille boo xam ne da ngay dugg ci kër ñu ne la ñii de Yàlla ñii moom seen ñii moom dañoo arrière rek. Ku fa judd sax yow moom amoo sens. Loolu noonu judduwaale lay doon. Xam nga lu koy indi?
La na koy
Da ci am ñoo xamante ni si dañoo am seeni maam yoo xam ne dañoo jëflante ak ay jinne ci wàllu tuur. Léegi dem ba ci biir ñu war tuur ya, jëfateetuñ ko, jinne yi wëlbatiku di yàq famille bi. Ku fa judd doo am, ku fa yaakaar mu tas. Ñii sax dañuy dem ba mujj bi day jàpp feebar, ñii di laage, ñii di dof. Fekk umute boobu noonu jinne yee ko def, topp leen, famille boobu duñu avancé. Te loolu li may wax ni Sénégal yu bëri xam ne li may wax ni am na kër yoo xam ne yaa ngi dëkk ñoom, mais xam nga ne ñii moom dañoo taw a avancé. Fekk loolu dañ koo doon. Am ci tamit xeetu tëju goo xam ne kooku dafa nekk tëju goo xam ne nit moo la koy def, nit mooy yàq sa mbir ci xam-xamu zulmaaniya wala ci xam-xamu nuraaniya.
Kon nit mën naa tëj moroomam?
Laa ilaha illallah. Yàlla ku maanu la. Yàlla ba mu bindee àdduna dafa maanu. Waaye bul fàtte ni doomu aadama moo njëkk a tuur deret ci kaw suuf. Boo demee ci taarixu yonent Yàlla Hawa ak Aadama, njabootam nga ñoo njëkk a wàcce deret ci kaw suuf. Kon yàqalante du tey waaye démb la. Dégg nga, ci biir loolu nag am na ñoo xamante ni si nag dañee a yàq ba mënatuñoo am dara, luñ yaakaar mu tas. Dégg nga ko noonu, luñ dañoo dem sax ba suñu bëggee jóg uti ji sax dañuy tayal. Am ñoo xam ne fi ñu tëdd sax mënatuñu faa jóg. Am ñoo xamante si seen xamee bu ñu am bu baax rek yàqu na, seen relation yàqu na, ñuy arrêté di dem rek. Xeetu tëjuto boobu loolu def def la, fekk borom dindiwu ko du mën a deñ.
Tarkalla.
Am beneen boo xam ne nag ba tey ci wàllu tëju laa lay wax de, ndax dafa nit dafa laaj nit ñi xam tëju yi lan la. Am beneen boo xam ne nag làmmiñ la ak cat. Te bul fàtte ni Yàlla sax dafa wax yonent bi ne ko na nga mucc ci làmmiñ ak bët. Dégg nga, ñooñu nag bu la jàppee loo yootu mu tas, loo yaakaar du am, loo nekkal bu yàggee mu yàqu, da ngay dem ba mujj bi sax da nga koy deefaale wala iyaasu billah. Su boobaa nag Yàlla toofeexal nañu ñun ci ñetti garab yii. Ñetti garab yii bis bu ñu ko jëlee, dégg nga, def ci liñ ciy def, dégg nga, bi ñetti garab yii nii ak li nga xamante si bind nañ ko ci Alxuraan, dégg nga, boole ko li ñu koy booleel, lenn la ci basmala, lenn ci leneen la loo xamante si duñ ko mën a firi fii. Waaye bis bi ñu ko jëlee def ko, defal la ko, jox la nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan yooyu dinaa ci taxaw. Da ngay dégg ku naan waaw, nit ñi sëriñ ci bu ñu jox bagage rek dañ naan juróom-ñaari fan, lu waral loolu? Tey nag maam Cheikh, tey laa la leeral juróom-ñaari fan yooyu.
Dikkal na leer, yow la ñëpp.
Fan bu njëkk bi mooy fan bi nga xam ne mooy bis bi nga juddoo, bis bi Yàlla tëjee sa buntu wërsëg, sa bisu mbégte, sa bisu nakar, sa bisu falu, sa bisu faleeku ak sa bisu dee. Du juróom-ñaari fan? Wala maam Cheikh, déggoo ma de?
Mu ngoog kay, moom kay leer na.
Dégg nga ma de? Léegi nag juróom-ñaari fan yooyu boo ko sangoo, dañoo bëgg nga dajeeg bis bi Yàlla tijji sa wërsëg. Bis da ngay bëgg nga dajeeg sa bisu mbégte, dañoo bëgg nga dajeeg sa bisu falu, pour nag mbir mi daal di tijjee ko foofu. Moo waral ñu taamu juróom-ñaari fan te xaqiiqatan juróom-ñaari fan yooyu benn bu ci nekk ci bis bi loolee tombeek ba juróom-ñaari fan yi mat mooy sa bis yi. Alhamdulilah.
Am na solo. Balaa ñëw génn foofu, dañuy ñëw nga am loo ñu laay biir, ndax mën nga ñëw indi lu bokk ci tojtalu xam-xam bu ñuul.
Waaw kay, tojtalu xam-xam bu ñuul kooku moom maam Cheikh dañ cee ma alhamdulilah rabbil alamin. Ndax da nga gis maam Cheikh koo xam ne day ñëw dafa la tojtal ci nuraaniya muy ci xam-xam bii nii, fekk yow ki liñ la def xam-xam bu ñuul la. Gis nga su boobaa soo amul tojtalu xam-xam bu ñuul fii ba suba da ngay sangu naan seen ci xam ñu dara, fekk tojtal boobu noonu boo amul tojtal bu ñuul rek du ko mën a dindi. Loolu nag dafa naa ni misaal bi da lu yomb la. Gis nga tey, gis nga appareil bii nii, soo ko bëggoon a monteel beneen pièce bu dul pièce am, fii ba suba du tàkk.
Pièce am rek nga mën a dugal. Léegi nag ñun loolu lañ ci am lu garaaw. Gis nga inde bi ngay gis.
Dikkal.
Ak gënn gii, dégg nga de?
Waaw.
Bu ñu jëlee li ñuy jël, bind ko, boole ko xobi poftan yii, teg ko ci, ut ginaar bu xonq, sequ tiir, dugg ko ci biir gënn gi, jël li ñuy jël wax ko, sotti ko, raxas li ñuy raxas mu dugg ci biir, romb ci ginaar gi, wàcc ci gënn gi. Buñ la ko joxee nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Amul ku la mës a jàpp ci xam-xam bu ñuul lu dul sa ndey ak sa dikkale sa ndey ba sa baay ba buf teewal te Yàlla te du toj sur le sang amul. Te boo ko sangoo boo paree sax, ginaar gi bis bu fëggatoo day mel ne dafa am sa yaram bi lu ñu ci rocc muy tëb di dal. Te ginaar googu sax bu fekkee yow li ñu la jàppoon dafa métti lool sa yaram ba bari ci, da ngay gis ginaar gi moom day dee ci sens. Ginaar gi moom du wees 3 fan te du dee, parce que dootul attan lool ndax moom moo koy dékku. Loolu nag secret la boo xam ni weddi gis bokk ci ku ñëw fii.
Tarkal.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Acca, lan nga leen di mosal ci lu bokk ci mbirum néew kàttan mu di ngóora nga xam ne li ci ëpp sax xale yu góor yi la léegi?
Waaw, maam Cheikh, wax nga nag lu yéeme loo xam ne mooy feebar adduna bi tey. Ñu bëri dañuy wax naan ñu ne ngóora, dégg nga, ñu ne lekk yi la, naam lekk yi la. Waaye gis nga maam Cheikh, maa ngi lay wax ni ngóora, néew kattan, li ëpp léegi ci li tax mu am, rab yee koy def. Rab yi ñooy teew ngóora gaay. Man maa la wax loolu. Des fois da ngay gis ko góor boo xam ne dafa am ñaari jabar. Mu dem fanaani ci aawam bi, lépp baax. Bu ñëwee ci ñaareel bi dara du sotti. Ñu naan bu ko defee ngay dégg mu ne dañ koo takk xala, jiñ ko aawa bi, fekk déedéet. Rab xanaa xamu ne jinne dafa am pouvoir ñëw nekk ngelaw taxaw ci kanamu sàkkana ndaw si tëj ko. Heure boo ñuy jub ndaw si rek dara du sotti. Li may wax ni ñi mu daal xam nañ ko, man faj naa ci ay nit ba taay. Fekk nag loolu joxoo ndaw si mu sangu, loolu dëñ, yow nga sangu mu dëñ, lu ne dañ la koy defal, da nga naan gars yi daal man xool naa si, fekk déedéet, nekkul sa jabar takku la xala de. Xanaa xam ne maam Cheikh, kuñ takk xala, baatu takk xala ñu bari ñu ko tax xamuñu ko. Buñ la takkee xala doo mën sa aaw bi dara ba mën sa ñaareel bi dara. Takk xala kay takk la rek, lu tekkee ko lan lay mën? Du mën dara. Kon su waa kay mi ngi ko. Léegi nag su boobaa nag maam Cheikh, am nañ ci ay façon garab yoo xam ne ku la ne nag am na nag, bu la neexee ñu jox la loo xam ne da nga koy jël tey guddi gi baax, waaye takk loolu dañ koy traité nit, jox ko ay sangat mu naan ko ba pare ñu jox ko loo xam ne dañ koy may puissance, yokk kàttanam ci wàllu sëy. Bismillaahi taala bu ñëwee ci Baye Sane borom Malika lépp tawfeex, incha Allah.
Jërëjëf. Àgg nañu ci suñu cëppaandaw émission, mais xalaatuma waxtaan ba pare te am na foo xam ne dugguma fa, mu di ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi tukki te am jafe-jafe kayit, mu di fii ak ci biir réew mi, ña nga fan ña nekk bitim réew nga xam ne dañoo tàgga témbe ndax ñàkk kayit ba mënuñoo liggéey, mënuñoo dellusiwaat fii ci seen biir réew. Lan ngay wax foofu?
Waaw, loolu nag Yàlla defal ñu ci sutura. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi ci àdduna bi fu ne, bu ñu ma gisee dañ xam ne jëflan naa ci ak ñu bëri bëri. Loolu nag tey li tax mu gën a compliqué mooy ñi nga xam ne dañoo dugg Europe te jaaruñu ci bunt bi. Ñooñu moom seen mbir day compliqué. Ñooñu nag boo ñaan gi nga leen di ñaanal pour mu gaaw, kooku ay rawxaan rek ngay jël composé ko ay asmaaw ci tur Yàlla, boole ko ay rawxaan, jël xuddaam ebal ko ci tur ci waa ji, teel ko fii Rayaada, toog yore sa kurus, dégg nga ko noonu, jàppal ko di Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, bañ wane la Yàlla sotti na ñaan gi, ñu wax la sarax bi mu def ko. Su boobaa nga am loo bind, GP yaa ngi fi, bis bi ko ko joxee, man maa la ko bismillaahi taala, dana la woo téléphone ne la ah sëriñ bi li nga war a gis naa ko. Waaye ñu bëri nag dañ naan la waa ñaanal ma, nga toog fi nga toog rek jël bind say bind nangam nangam envoyé ko mu sangu du gis, fekk déedéet, da nga waroon a toog jàpp rawxaan, jël xoddaam ebal ko ci moom, te tur bi xoddaam bi topp ko di def li muy def ci moom, di topp mbir mi ba boole ko keneen koo xam ne kooku la Yàlla xiirtal ci moom, mu defaral ko ay kayit. Bu ko defee côté boobu te it ñoom tamit yemuñu ci foofu de, am na ñoo xam ne ñu ngi foofu waaye ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne day mel ni dañ leen di xabtal, day mel dañ leen di xabtal, ngay seen xol yi day tàng. Am ñoo xam ne ñu ngi leen di torturer façon torturer boo xam ne ay jafe-jafe yu métti la ñu dund fa nekk. Maa leen ne bis bi ñu jëflante ma dafa leen loo xam ne képp koo xam ne day ne xeex wala ku leen sonal dana mujjee nekk seen soppe te du xam sax lu tax loolu, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh borom Malika, ñu bala kon ngir tàggatoog mbokk internet yi ba yeneen jëme jamono, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah maam Cheikh, ñu ngi kontaan, ñi ngi ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def fatxu ubbeeku ci réew mi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk sutura. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp di leen ziara. Baye Sane borom Malika la, incha Allah. Kon mi ngi noonu, bu ko defee képp ku xam ne jël nga suñu numéro rek, boo diggante ak ñun bismillaahi taala dañ la seetal, xoolale say mbir, génne la say sarax, defal la ñëw. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.